Jàngeen jëf mbokk yi internet yi ñuy safoo di seetaan Sunu Actu TV, ñoo ngeen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax. Ñu ñëw àddu wax ci combat bi nga xam ni jamono ji moom la ñu bëri di xaar ci askan wi, nekk benn combat boo xam ni nar tay yomb ginnaaw ba nga xam ni nar naa dox ci diggante doomu Géejawaay bii di Balla Gaye 2 ak ki nga xam ni nag moo di Gris Bordeaux. Boobee combat nag, ginnaaw ba ñu gisee képp ci ñoom ñaar daal di taxaw, daal di gën a dëgëral sa bopp comme ni ko bépp mbër di defee, naan may daan kii naan doomu daan, waaye dafa mel ni ginnaaw boobee ñu bëri ci askan wi di tiit li nga xam ni moo di ab fitna ngir bañ fa am, comme niñ ko nemmee ko woon ci combat bi nga xam ni démb moo doon dox ci diggante ki nga xam ni moo di Boy Djiné ak Jacob Baldé. Boobee combat nekk loo xam ni daanaka mujj woon a àgg sax,
ndax ab benn supporter boo xam ni dañ ko gisoon mu wàcc ca kaw daal di dugg ca biir géew ba daal di yàqoon boobee combat. Moo tax ñi nga xam ni ñoo di promoteur yi nga xam ni ñoo tëgg biir combat nga xam ni moo war a dox ci diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xam ni moo di Gris Bordeaux, boobee sécurité daal dina mat sëkk ba ñi nga xam ni ñoo di askan wi seetaan si duñ am benn jafe-jafe si nga xam ni moo di combat bi.